Ndewoy, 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaare.
Daan Couture.
Le 7 août, Gris Bordeaux Balla Gaye 2 revanche.
Ah, le 7 août Thier dina neex de. Le 31 mars 2018 la xewoon mënta xewaat le 7 août.
Mënut a xewaat.
Non, non, mënul xewaat.
Lu tax loolu?
Ah, mais yow, lamb jooju dafa metti woon de. Est-ce que maanaam Gris Bordeaux ma jekkoon 31 mars 2018, yaakaar naa ne meilleure forme de Gris Bordeaux ci carrière am bépp 2018 laa ko gis man. Waaw, Balla Gaye bi nga xamante bi nii aussi tamit moo gën a ñàkk a pare 2018 la ñëwoon. Man naa ne jour boobu Balla jéngu la bëree Gris Bordeaux. Gris Bordeaux nag xëy na am na lu kale combat bi ba tax jël mënta am, mais nag bii ma gisaat nii seen forme yi rawantewuñu. Balla ba bëre woon ak Gris Bordeaux, Balla bii moo gën a pare. Gris nag mi ngi ci forme di ko maintien ndànk-ndànk, mais pare ak daan ba tey bokkul, parce que bu doon pare mooy tax a daan keroog Gris Bordeaux dina daan Balla Gaye moo ko gën a pare. Comprendre nga? Mu nekk nag combat bu neex, combat boo xam ne gars yi nee nañ dañuy niilaat, ñii ne dañuy mi-temps, yaakaaruma ko, non, non.
Ndax ñoom temps bi ñu toog di préparer combat bi yoon la ñu indi état bu mel nii?
Ah, du yoon, mais mooy li ma la wax chaque jour, poids lourd yi am na ci ñoo xam ne làmb da leen di bett, am ñoo xam ne dañuy bàyyi ba mu des 2 mois wala 3 mois ñu doog a entraîner. Am na ñoo xamante bi nii nag chaque jour dañuy nekk ci état. Xam nga bu la neexee mën nga ci citer ay mbër, mais boo citer ñu ne fii la far. Mais am na ci poids lourd yoo xam ne saa boo leen gisee ñu ngi ci état de forme, mais am na ci poids lourd yoo xam ne bu ñu amul combat saa boo leen gisee baisse forme ngay gis, te loolu du yoon. Gis nga mbër moo xam mbër mu ndaw mi wala bu mag bi, leçon bi pour ñëpp la. Bu fekkee mbooloo dañuy topp sa ginnaaw, mbooloo boobu ñii ay téer lañ, ñii ay maçon lañ, ñii ay leneen, ñi ngi liggéey daal. En tout cas des fois ñu yëkkati seen ñaq di la jox. Kon muy bu ñuy dajee yow nga am combat nga ñàkk combat, da ngaa war a am forme pour seen xel mën a dal. Bu ko defee bu ñu mënee werante seen mbër ñu am lu ñu fa teg, mais baisse forme baaxul ci mbër. Mais nag ñoom ñaar instant yi combat bi mën naa ne ba mu taxawee ba tey yàgg na. Tabaski daaw, waxuma bii passé de bële, fekk na Gris Bordeaux yor avance Balla Gaye.
Te boo xoolee depuis Balla Gaye ba léegi bëriwaatul moom Gris Bordeaux. 2018 ba léegi.
La mujj ci Balla Gaye. Balla Gaye bëre na fi 2019 moog Modou Lo, bëre na fi 1er janvier 2022 moog Bombardier, bëre na ñaari yoon ci kawam, am ci benn victoire, am ci benn défaite. Léegi nag combat baa ngi nii le 7 août. Man gëm naa ne combat buy gaaw lay doon, loolu maa ko gëm.
Kon yow jàppoo ni mën na mel ni comme combat bu njëkk ba ci diire bi mu diire?
Déedéet, xeex bëre, xeex bëre, xeex bëre, 15 minutes ñu mi-temps, ñëwaat noonu muy 30 minutes, yaakaaruma ko. Bu amee dina am ku jébbalu daanu ci ñoom ñaar, mënuñu koo tenir.
Gris Bordeaux mu ne Balla Gaye mën na bëre 5 minutes.
Ah, xam nga loolu gëm-gëmu Gris Bordeaux la, mais man du li ma gëm. Xam nga ci loolu nga ma laaj, mais Balla Gaye numéro 2 mii ma gis, man gis ko nii, gisuma ko muy entraînement de, dama koo gis nii ci télé bi ak signature am bi mu amoon fële ne postu caaro yi, comprendre nga? Mais Balla mi ma gis, gis naa ne mën naa bëre sax lu ëpp 10 minutes, comprendre nga? Mais Gris Bordeaux nag combat bi dafa am lu ko ci arrangé. Xam nga xeex dafa bari ay façon. Gris Bordeaux fausse garde lay teg, garde droite. Balla Gaye garde normale, pied gauche. Gris Bordeaux xeex en distance, corps à corps ak Balla Gaye comme ni mu defoon ak Eumeu Sène di ko xool, loolu moo ko arrangé ci combat bi. Mais bu fekkee ne dañoo jàppante koral kor dóoral ma dóor, loolu Balla Gaye da ciy avantage parce que Balla Gaye boo dee xool mënta xeex, mais dafa am fitu xeex. Bépp mbër bu mën a xeex boo dajee ak Balla Gaye sa xeex du feeñ. Gris Bordeaux nag nekk na koo xamante moo dàq moytu parce que dafa am lecture de combat, bu lay dóor da lay xool, boo koy dóor da lay xool. Kon moom bu encaissé da koo neex, mais bu fekkee ne dañoo bëree distance corps à corps nii bañ a songoo, Gris Bordeaux am na ci avantage.
Jot nga mu am xeex ba am door mu daanu?
Non, dóor mu daanu nag gëj na ci ay poids lourd, te maanaam man dóor mu daanu bëgguma ko ci làmb, parce que imaginez mbër mu mas a dégg roi des arènes Balla Gaye, mbër mu dajale combat yu mag yépp ci Sénégal bëre ko di Gris Bordeaux, ñu dóor la nga daanu, day ñaaw torop, comprendre nga? Dóor mu daanu nag mën naa ne du man point la rek, parce que booy xeexal sa doom sax boo juumee bu la dóoree nga daanu. Dóor mu daanu bu dee am séddooy ku mooy am li ñu wax signature bi, dëggal sa bopp, du ma song. Balla def loolu ci xelam bañ a song, Gris def loolu ci xelam bañ a song, ñu séddoo ay coup, dóoral ma dóor, dóor mu daanu am. Loolu moom bu dee am na mën naa am quoi, waaw.
Bëgg naa ci yow Modou.
Jaajëf.
Le 7 août, Gris Bordeaux Balla Gaye 2.
Waaw, ah, kooku de combat la boo xam ne xam nga jaaroon na fi vraiment, te Lamb ju ñëwaat la rek. Ñaari mbër la yoo xam ne ils n'ont plus rien à prouver. Xam nga nag, bu nit ñi jàpp ni contexte bi nu bëree woon moom la ñuy bëreewaat léegi, parce que ñooñu seen devoir def nañ ko, seen devoir les plus absolus, seen carrière li ñu ci war a def def nañ ko. Amatul lu nuy jox quoi. Wax dëgg Yàlla, seen liggéey la na. Xam nga nit du nekk ci liggéeyam nga ne ko bàyyi liggéey bi, mais daal enjeu bi mu waroon a am, bi mu daan am ak bii du doon benn quoi. Waaw, day am différence.
Loo jàpp ne mooy différence bi?
Non, différence bi mooy seen durée ci làmb ak seen carrière fi mu toll quoi. Li mu leen daan jaral, est-ce que dina leen ko jaralati? Loolu mooy problème bi. Xam nga waa Géejawaay, ñun waa Géej, man Géejawaay laa dëkk, mais Balla dafa quitte ak nun. Quitte ak nun mooy man léegi comme Géejawaay laa dëkk, daanam daanoo match nilam laa yemale, parce que li mu waroon defal yëpp defal na ma ko. Li mu waroon def Géejawaay yëpp def na ko. Ngoon gu ne neexaay bu ne ëndil nañ ko. Léegi nag bu demee ba carrière am egsi fii, liggéeyam la. Lu ko ci dalit dañuy xam ne lii liggéeyam la, lu koy encouragé, xam ni làmb moo toll foofu. Waaw, liggéeyam la.
Seen ñaari état de forme yi.
Non, ñaari combat bi moom naa la xamal leen mooy ñoom ñaar, li leer ba leer mooy ci xeex lay jeexe, du jeexe ci bëre. Déedéet, ci xeex lay jeexe de. Waaw.
Ndax jàpp nga ne dina diire comme combat yi ni mu diiree woon?
Combat bu gaaw lay doon, 5 minutes prix bi lay doon nga lan. Waaw, ci biir xeex bi rek kenn mën na dóor moroomam mu wàcc, mën nañu def tamit, mën nañu commencé xeex, kenn def erreur quoi, mais combat bi mënul yàgg.
Xeex ko avantage wu.
Ah, ci biir xeex bi nag, xeex bu njëkk ba daa am lu mu wone woon, mais xeex bu mujj bi, ah, xeex bu mujj bi lu ne mën na ci am, ndax kenn mën naa dóor erreur jël coup, làmb jeyam fa. Waaw, lamb nante la daal. Lamb bii di ñëw nii lamb nante la, ki gën a nekk nante rek yaay daan. Waaw.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, maa ngi gën a bëgg ci yow.
Ñu dem ci journée bu am solo muy le 7 août diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux.
Waaw, Balla Gaye Gris Bordeaux, mën nañ ne làmb bu fi jaaroon la, ñaari mbëri të. Tey jii nag ñu soxla jël am si, te gis nañ namit ñaari mbëri ku si nekk waajal na ak say mbokk, te incha Allah xam naa le 7 août duñ décevoir amateurs yi, war nañ mën a joxe à 100 %, kenn daan moroom, parce que làmb loolu foofu la leen xaar, ndax bee passé gis nañ ni mu demee. Wax dëgg Yàlla, gars yi bëri kontaanul woon ni mu jeexee. Tey jii nag ñuy xaar jël am si. Waaw, di wax que le meilleur gagne daal.
Gis nga ñaari état mbër yi, ndax jàpp nga ne loolu la ñu war a indil amateur yi wala?
Waaw, maam Thierno, suñuy wax si état mbëri nag, wax dëgg Yàlla xaaruñ woon loolu si état boobu muy Balla Gaye te Gris Bordeaux. Doon nañ xaar état bu gën li indi, mais nag comme seen staff ak ñi encadrement bi loolu doy na leen rek, dañ leen bàyyi ba le 7 août ba xam état yooyu dinañ si mën a bëree pour bégloo amateurs yi, parce que tamit am na état de forme yoo xam athlète su ko amee, bëre bu sew bi mu bëgg a def dëgg pour mu def ko du yomb. Waaw, moo tax tey jii ban gisee ñoom ñaar ñëpp état yi, wax dëgg Yàlla d'accorduñ si, ndax mënul la fay ay millions ba pare dajoo sa yaram ay coono, te combat boo xam ne plus de un an def mu diire ko, doon nañ xaar plus entraînement bu doy si ñoom quoi, par rapport ak li ñu indi quoi.
Gaa ñu ne combat bi mooy final ci VIP yi, ndax gis nañu xale yi seen million du bari, mais dañuy taaral stade bi, mais gis nañ VIP yi da ngay ree ba tas, ndax combat bi nekkul final?
Waaw, mën na ne final la, du final, parce que tamit le 7 août mën na ne bientôt dans 2 semaines. Ñu ngi xaar nag ñaari mbëri ñëw taaral stade bi, ndax stade bi gis nañ ko ban ko ubbeeg léegi, pour la première fois si Franc Sokh la njëkk a feesee. Kon nag ñu ngi xaar Balla Gaye Gris Bordeaux ñëw mobiliser, feesal stade bi, ñëw bëree bëre bu neex, amateurs yi mën a bëgg. Foofu la leen di xaar. Suñu deful loolu nag, contraire bi su amee, nan may booy si suuf sens, parce que tamit ñoom ban fi nekkee seen mag ñi dañ leen may loxo ñu yegg si. Kon nag le 7 août moo leen di jugé. Tey jii suñu deful benn résultat bi, dañuy wax ñoom ñu wàcc jël booy si suuf, ndax booy gis nañ relève yu baax ñu ngi ñëw, te tamit dañ leen war a tàllal loxo ñu fekk VIP yi. Waaw, parce que booy léegi ñooy bëre muy neex, ñooy feesal stade yi, ñooy ambiance, amateurs yi ñoom lañ bàyyi xel. VIP bi nag bu bëgg a des si loolu, da ngay wane lu leer. Waaw, te le 7 août ñu ngi siy xaar ñaari mbëri daal.
Ndax am nga yaakaar combat bi dina am différence par rapport ak combat bi ni mu jeexee woon ak ni mu diiree woon ñoom ñaar?
Waaw, mën na ne différence mën na see am, ndax tamit si benn côté, selon ñoom suñ bëree si 5 minutes, man pour man làmb ji su jeexul foofu rek day tër li daloon bee mën nañu arrivé waat, parce que ñaari état yi ñu gis du état yoo xam ne mën nañ tenir ay 10 15 minutes. Waaw, ku si bëre 10 minutes dañuy négocier, li am mooy amaat. Moo tax ñun dañuy ñaan Yàlla mu jeex si 5 minutes yi. Waaw, suñ jàppantee jël am fa, su ko defee amateur yi mën a bëgg, parce que xaarum tamit li fi amoon amaat fi, dañu bëgg a jël am fi daal, waaw.
Seen nga ci kaaw.
Waaw, xam nga su dee bagaar bi mën nañ ne Gris xeexam moo gën a mokk, mais bee passé dañu gis Balla Gaye xaw ko dominer si xeex bi, ndax daa am mbër yoo xam ne duñ ay bagarreur, mais ay xeexatu làmb lan, xeex kenn du leen si mën.
Balla Gaye dafa bokk si genre mbër yooyu. Waaw, mu nekk làmb yoo xam ne nag wax dëgg Yàlla kaawa moom xaaruñ ko si quoi, xaaruñ ko si, waaw.
Bëgg naa ci yow, Mor.
Jaajëf Thier.
Pour le 7 août, noo gisee combat boobu?
Waa Thier, di la nuyu, di rafetlu sa liggéey, di nuyu suñu DG muy Dembélé, ndax ñun ñëpp moo ñu njaboote, di nuyu suma doom Ndiaga. Balla Gaye Gris Bordeaux, combat bu neex la, ndax ñoom ñaar bëre woon nañ, tey tamit ñuy bërewaat, ndax su ma juumu seen premier combat Balla Gaye moom lañ jox li nga xam te ne moom mooy victoire par avertissement. Combat bi nag ñu bari dañoo yaakaaroon ni du neex, mais combat bi combat bu neex lay doon. Waaw, bu tax boo gisee ñoom ñaar sortie buñ mujjee def, kenn ñi ngi waxante, te loolu lañ doon xaar si ñoom, ñu jaay seen làmb, ndax Gris Bordeaux moom mooy troisième tigre de Fass. Bien vrai que ni am na fu mu nekkoon, am na lu mu war a jëraat, ndax boo gisee waa Fass booy yi léegi dañoo màgg def jar, te xale yi ñoom ñi ngi wane seen bopp. Gris Bordeaux combat bi da cee war a mën a wane boppam, ndax xale yi nga xam te ne ñoom ñoo nekk ci ginnaawam. Balla Gaye numéro 2, ñu gis ni dafa signé 3 combats, 4 combats du moins, ñëpp ne combat yi dafa ëpp. Mu bëree ki nga xam te ne moom mooy Bombardier, mu perte ko, ñu am fu ñu ko doon xaaree. Combat am ak Gris Bordeaux mu war a rectifier, te Balla Gaye ñëpp xam nañu day neexal làmb, xale yu bari dañu xool ci moom ci li nga xam te ne moom mooy ci làmb. Mu nekk combat boo xamante ni moom warut cee def erreur. Erreur bi mooy dafa bëre def erreur, ñëpp da daa war a rectifier. Ci combat am ak Gris Bordeaux la war a mën a confirmer. Xam nga mu nekk nag combat boo xamante ni kon ni ko Papa Sow waxoon, ñoom ñaar def nañ lépp, kenn ku nekk nag am na, ndax ñi ngi wax seen affaire état physique, mais gars yi nañu xam ne Balla Gaye ba woon ak bii dafa am différence, Gris Bordeaux ba woon ak bii dafa am différence, parce que âge yi day dem, la ñu waroon a mën a entraîner ak li ñu doon def yëpp tamit mootul nekk. Mais en tout cas combat bu neex la, di wax nag que le meilleur gagne. Xam naa ne moom le 7 août ça sera un combat explosif bu neex.
Bëgg naa ci yow.
Merci.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.